Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Loolu de Sëñ Tuubaa dañ koo tooñoon, waaye gis ngeen bi mu ñëwee, afawtu anil a'daa'i turran li wa ci man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u, jéggal naa leen te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax. Mu nuyul ko sangam ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la mu waxoon ca Fathu Makka. Gis ngeen bayit yooyu muy wax ak tubaab yi: zalamtumul abda allazi la yantaqim li rabbihi mujahidan lil muntaqim. Tooñ ngeen jaam bi ngeen xam ne day du fayu. Waaw, kii de ku doon liggéeyal Yàlla rek, tooñ ngeen ko. Axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahul bala. Génne ngeen ko këram ci lu du dëgg, ci loo xam ne tegu leen ko fan, mu daj ci ay coono yu métti nag ci génne goo ngeen ko génne. Waaye nag li wajhi man anhu afa ankum afa, ngir Yàlla mi nga xam ne jéggal na ko moom, jéggal na leen ngir jëmmi suñu borom moom tax. Di ñaan suñu borom nag mu nangul ko liggéeyam bi, defal ko li mu bëgg ba defal ko ci lu kawe njortam. Sëñ Tuubaa buy dem bay wax yi rek, mooy li muy wax ñor na ko daal, ndax moom du jàmbat. Shaghalani shukru ilahin xawila kulliyati an zikri madin min bala, ne sant suñu borom daa tax ba taluma di fàttaliku coono yi nga xam ne moo nekkoon sama digganteeg ñi ma dajaloon. Waaye it mbokk ak jullit ñi ak lépp loo am nga bokk ak say mbokk jullit dana feeñ ci tukkib sëñ bi, ndax daf ñaanal suñu borom rek ne ko lépp lu ma ci jëlee naa ko bokk ak jullit ñëpp. Lii kon bi kon sarmadan wajal masiriza jawfal fara lil wara mislal maxaarini. Sama tukki bi ni nga ma baaxoo dimbale, maa ngi ñaan nga dimbale ma, te lépp lu ma ci jëlee naa ko bokk ak jullit ñëpp, bokk ak mbindeef yëpp. Te it na neex na tem-tem ba mel ne lem. Mislal maxaarini jawfal fara mooy lépp lu ñu wut rek ci lu waax rek nag ma ko ci dajalal. Ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Sama ñubbi, su ma ñibbee ca réew ma rek ne suñu texe mag mboolem ko ma bokkal. Moo tax yooyu mu doon ñaan, wa bashir zawil islaami turran bi awbati ila ixwati wal taqdi li qablaha al arba. Maa ngi lay ñaan nga bégal jullit ñi ci sama ñibbi ca réew ma, te nga fajal ma sama aajo yëpp bala maa dellu sax nag. Moo tax bi mu ñëwee rek gis ngeen Cheikh Saadu Abihi bi muy wax, di wax ci turu jullit ñëpp, hani an li zatinil gharibi allazi gada yatihu sururan minkum wa iftixaara. Di wax Sëñ Tuubaa ne ko kat maa ngi ndokkeel lislaam gi nga xam ne tey bi nga ñibbisee bég na, yëkkati na ay loxoom. Démb tumuranke woon na, démb meloon na kuñ naqaral la, démb meloon na kuñ xoj, tey nag mi ngi bàkku ngir sa ndam lu rëy ni nga am bi nga ñibbisee. Yii ma wax yëpp ak yu dul yooyu mën nañu koo jàngee ci jëmmi tukkib sëñ bi nga xam ne moom la ñuy màggal moom, ci wàllu diine, ci wàllu pas-pas, ci wàllu jikko. Waaye it jëmmi ni ñuy màggale it, nit ki mën na cee jëriñ ci wàllu ruux ak ci wàllu diine, ndax màggaayu lislaam dana feeñ ci bisu màggal gi. Lu mat 4 millions wala lu ko ëpp ci ay nit, ci ay jullit daje ci benn barab, te lenn rek leen tax a daje mooy sant Yàlla. Loolu ci liy wane doole lislaam, rawatina ci fii ñu nekk moom ci la bokk. Muy lu raar ci àdduna bi, benn daje boo xam ne sant Yàlla képp a tax ñu fay daje ci ay millions yi nit yu toll noonu di daje ci benn barab. Loolu doole lislaam dana ci feeñ, màggaayu lislaam dana ci feeñ. Waaye xam ngeen màggal gi, loolu ñu wax ne da koo tënk rek, day jëmmal xadis boobu Yonent sallam dañ ko laajoon, dañ laajoon ko ne ko lislaam ban moo ci gën, mu ne ngay joxe aw ñam ak képp ko gis nga nuyu ko. Te gis ngeen Sëñ Fallou bi muy wax, yi mu wax yépp mën nañu koo tënk ci yi ci gën a fees mooy joxe ñam wi nga xam ne sëñ mag bi moo ko tuddaloon boppam moom ci aw làmmiñam, ak nag silatul rahim mu jokk mbokk. Waaw, te lii lépp tënkuwaat na ci ñaari itaam ak silatul rahim. Xadis bi tënkaat na ñaari yooyu noonu yépp. Kon di wane ne màggal gi loolu it da koy fësal bu baax. Waaye it màggal gi dana dundal ruux bu baax, dana setal ay xolit, rawatina njàngu Alxuraan mi nga xam ne moom kenn xamut nu mu toll moom. Maanaam ñaata kaamil la ñuy jàng ci weeru safar moom kenn mënu koo xam, ndax kenn ku nekk ci murid yi rek am na ci ñoo xam ne li ñuy jàng seen njàng bopp ci ay kaamil kenn xamut nu mu toll, te bu weer yu tàmbalee dañ koy tàmbali muy wéy. Bu dee raabita bi rek li nga xam ne moom la ñuy recensé, nga xam ne fii ci jullikaayu ayit bi bu màggal gi ñëwee danañ am 2 ba 3 fan yoo xam ne njàng moom du taxaw, maanaam 24 heures sur 24, ñaari fan yi moom du taxaw, dañ koy programmer noo xam ne dañuy fanaane jàng du taxaw. Daaw rek am na wax nañ bi ñuy recensé ne am nañ 22 522 ci ay kaamil, 22,522. Loolu mooy li ñu enregistré ba ci 19 safar, mooy li ñu leen jox ñoom la. Li wér mooy lu ëpp loolu nit ñi jàng nañ ko te yëguñu ko, lu ko ëpp foofu mooy kon jàppal ne lu ëpp 50,000 kaamil mën nañu ko jàng. Li wér moom lu ëpp 30,000 nañ ko jàng, ndax lii rek 22,000 la. Loolu kon luy dundal ruu la, muy jàngum benn benn wi ñuy jàng, jàngi mbooloo yi ñuy jàng, ak nag njàngum xasida mi nga xam ne moom kenn xamut nu mu toll. Loolu bokk ci di dundal ruu, bokk ci li defaraat pas-pas jullit ñi, di delloo jullit ñi ci Alxuraan ni nga xam ne weeru koor da koy def. Murid yi ñoom ñëpp dañuy gën a jàppaat Alxuraan bu ñëwee, donte dañ koy jàpp ci weer yëpp.
Waaye it màggal gi ci wàllu ruu ak wàllu diine ba léegi occasion la boo xam ne des na ci jaare ngir jàngale njàngum Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne màggalu Tuubaa tax na tey ñoom Sëñ Basiiru mi daayira Rawdu Rayaahiin génn nañ lu mat 10 téere jamono ji ma wax, 10 wala 11 yoo xam ne yépp ci ay màggal Tuubaa lañ ko génne, ay màggali Tuubaa rek ci lañ ko génne. Nga xam ne loolu bokk na ci liy gën a dundal xam-xam ci biir yoon wi. Ñu di ci profité di ci jàngale njàngalem Cheikhul Khadim, di def ay jotaay xam-xam yu am solo. Bii moo ci gën a jege ak yu dul yooyu. Waa kër Sëñ Souhaïbou dañuy def sax jaamiatu safar, waa comité bi ci ak Rawdu Rayaahiin li ñuy def ci ay waxtaan yi ci télé yeeg rajo yeeg ak penc yi ñuy def. Loolu lépp kon nga xam ne dëkk bi day dundaat ci xam-xam su màggal ñëwee. Waaye it des na ci mën a sukkandiku it ba jàngale mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Xam ngeen waa kër Sëñ Souhaïbou génne nañ benn téere boo xam ne mi ngi tudd jaar jaari mag ñi, si xam nga nu mu tuddati, waaw, siyaru mashaayixil muridiya, siyaru mashaayixil muridiya, ñu ngi koy traduire ci arabe yaakaar naa ak français su ma jumut, ndax téere bi ci wolof lañ koy bind. Muy am solo, bind gi ci wolof moom mooy li ëpp solo ci mbir mi, ndax day jege nit ñi. Te niñ koy bindee mooy bisu set ñu tuddee ko menn mag, waa njabootam bu ñuy ñëw bindaale jaar jaar kooku indi, bu ñëwee ñu téye, su dajee ñu dajale ñu def ko benn téere. Génn nañ ci ñaari téere yoo xam ne noonu lañ ko tuddee, jaar jaari mag ñi. Loolu it màggal gi moo indi occasion boobu noonu ci wàllu diine, ci wàllu jàngaat suñu mag ñi nga xam ne ñooy suñuy référence ci suñuy royukaay, ak jotaay xam-xam yi nga xam ne dañ koy def, muy moo xam ay colloque la, moo xam ay waxtaan yu ñuy def at yëpp. Loolu màggal gi moo ko indi ci wàllu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.